Gëm jigéen njëkk shahid, jigéen la Yàlla tudde sar ci Alquran. Jigéen ñi wuy si leen woote mag ñi de mooy jaamu Yàlla te roy.
Maaleykum mbokkum téléspectateur ñuy seetaan fii ci Mahmoud TV, muy la chaîne d'éducation islamique, ci seen émission bi ñuy wax Ëttu Jigéen ñi. Ñu amee woon émission ak Soxna Jaara comme d'habitude. Soxna Jaara, ñu ngi lay dalal, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokkum téléspectateur yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, di sant Cheikh Taysir, di ko ñaanal bu fan ak wér, di nuyu tamit waa ahlu Taysir. Bisimilah bi kee mën nga tàmbaliwaat.
Soxna Jaara, tey ñu amee woon waxtaan ci li nga xamante ni moo di jigéen ak lislaam, rawatina màggal yi di ñëw, nga xam ne lu ci des bëreetul, ay fan yu néew la, te boo xoolee lépp jigéen moo ko waral. Ñu bàyyi la nga xóotal si tuuti.
Macha Allah, bi Taysir, laaj bi am na solo. Jigéen ak lislaam nag dafa nekk lu yàgg lool, mu ngi tàmbalee ci suñu maam Xawa, parce que ñoom soxna Xadija, ñoom soxna Aïcha, ñoom soxna Anta Ndiaye, rawatina soxna Jaara, ñoo xaw si xóotal tuuti. Soxna Jaara nekkoon nit ku baax, nit ku nangu liggéey, nit ku yiw. Valeur yooyu ak principe yooyu nga xam ne soxna Anta Ndiaye gisoon na ko, moo waraloon mu takkal ko borom këram, mu may ko du moins borom këram. Ñoom ñaar, jour bi muy sëy si, ñu dogoo ay kàddu, ci la ko soxna Anta Ndiaye waxoon ne dinaa fi jur lu mel ni jant ak weer. Ci la ko soxna Jaara dem jàpp. Bu ñëwee ubbi kaamil bi, ci la gis benn aaya bu Yàlla di wax naan ginnaaw yonent bi beneen yonent bi ñëwaat. Ci la soxna Jaara ne aaya bi de moo ma jaaxal, mais bu dul woon aaya bi dinaa fi jur yonent bi, mais dinaa fi jur loo xamante ne fu ñu tuddee yonent bi dinañ tudd si soxna Jaara. Kon jigéen ñooñu nekkoon ñoo xamante ne ay référence lañu woon, ay référence lañu woon Ci yoonu lislaam bi.
ci yoonu lislaam.
Jigéen booy jël référence, da ngay jël nit koo xamante ne mu ngi ci yoon bi daal, ci islam bi, nga jël ko référence.
D'accord. Pour jigéen, pour mu am ay doom yu yiw, yu baax, sell, lan moo ko mën a waral?
Loolu de Sëñ Fall doon na wax naan wàll yi mu ngi si kaw jaww ji, mais ñàkk jigéen ñi ñu wàcc mooy moo tax wàcc ñu, ndax jigéen dafa war di muur ay cëram.
Mais loolu instant bi pour nga gis ko day rare.
Waaw, nga gis ko aussi rare la, parce que jigéen ñi yaakaar ne ay dagit yu ñuy def moo war a nekk solo, alors que jigéen sax bu muuroo, nga sol yére yu ci ngay gën a rafetee, ci ngay gën a nekk ay si góor bu la gis aussi daf lay respecté, Jox la cër par rapport koo xam ne da nga sol dagit, foo romb góor ñi da ngay gis ñu lay cokkaas te du ci mën dara, parce que yow on disons que sax yow loolu nga bëgg ba tax ngay sol dagit yooyu.
jox la cër. Mais loolu aussi mën na nekk tamit ñàkk xam de.
Ñàkk xam, waaye am na ñoo xam ne aussi duñ gëstu, parce que tey jii nii koñ boo nekk daanaka am na ustaas wala daara boo xamante ne mën na fa jàng, nga dem fa di jël ay cours, wala internet bi sax disons. Tey internet bi ñu bëri ci lañ passé la majeure partie seen temps, mun nga ci jël ay cours, di jàng sa diine, xam sa diine. Mais la majeure partie dañ leen gis ne ci TikTok bi ay ñàkk fayda la ñuy seetaan yoo xamante ne amul leen njëriñ.
Di ngay gis nit ku sol affaire yoo xamante ne c'est du n'importe quoi sax, yow nga ko siy roy.
Nga ko ci roy di référence. Wala série yi nga xamante ne aussi seen soli wala ni ñuy doxalee, yow tamit nga bëgg a jël vie boobu noonu, bëgg kaa incarner sa bopp, alors que tel n'est pas le cas. Ñoom dañuy jël benn miir, benn temps rek, dem jouer li ñu jouer, demaat.
Dañuy jaawale personne ak personnage, c'est ça le problème.
Exactement. Te ñi nga xamante ne dañuy ñoom la majeure partie dañuy louer seen appartement, am nañu kilifa.
Dëgg la.
Seen xarit yi la ñuy nekk, wala ñuy invité ay góor ci seen appartement.
Wala soit sax yow boo invité wul ku góor ki, yow yaa koy fekk. La plupart xale jigéen ñu koy wax AP, yaa ngi comprendre.
Waaw, xoolal ma loolu.
Jigéen moom mooy fekk
Xoolal ma loolu, jigéen dem bay fekk ji góor.
Loolu doy waar.
Lu doy waar loolu, suñu maam njëkkee.
Amuñ woon fitam sax.
Amuñu woon fitam, xalaatuñu ko.
Góor moom moo lay fekk si.
Moom moo lay fekk si.
pas yow Jigéen ngay fekk góor.
Ngay fekk góor, exactement.
Soxna Jaara, macha Allah, réponse bi am na solo lool. Léegi ñu jàll ci li nga xamante ne lan mooy waral jigéen tàbbi aljana.
Jigéen tàbbi àjjana. Yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni jigéen bi bu fonkee waxtu juróom, di woor weeru koor, topp ndigalu borom këram mën naa tàbbi àjjana.
surtout,
Loolu yomb na ku ne.
Mais instant bi dañ ko jafeel.
Instant bi dañ ko jafeel lool, parce que pour nga gis jigéen buy julli, problème la. Pour nga déggal sa borom kër, problème la.
Ngay gis ko xam ne sa borom kër dalay wax may ma ndox, yow genre pour nga may sa borom ndox sukk sax, am na ñoo xam dañ ko rëy.
Dañ ko rëy. Jigéen jigéen boo demee ba rëy, surtout que nga bëgg ki nga xamante ne ña nga dem ba di ko woowee sax sa sang sang.
Alors que loolu sëy ak ki nga
Alors lépp lu war seen diggante rek da nga ko war a def. Waroo xaar sax mu naan la defal lii, defal lee. Lépp lu war seen diggante rek da nga ko war a def.
Ñu bëri fii boo leen laajoon tey lan moo tax sa sëy, ay tàngal ma ceeb beeg.
Ay détails yu ñàkk fayda nag lay wax. Mais sëy boo ci nekkee, xoolal sa ndigalu borom kër en fait, nga jëfee ko. C'est le plus important. Te sa jëkkër day dem liggéey ji, nekk si naaj bu tàng bi rien que pour yow et la famille, say doom et tout ça. Sonn. Tey bu ñëwee ci kër gi, war nga kaa mën a dem tàngalal ndox.
Teeru ko, teeru ko.
May ko ndox mu naan du moins, tàngalal ko mu lekk. Bu jaree sax yéen ñaa ngeen toog lekkandoo, waxtaan.
Mais fi ngay topp tuur yi, jaay bi, natt bi, xaalis daal.
C'est noonu. N'importe quoi, je te jure. Dem si tuur yi, loolu ban njëriñ la am? Damay gis la majeure partie jigéen ñi ñëpp, képp ku ko def rek da nga yaakaar ne bokkoo.
Mais tamit loolu tamit nga foog ne du ko def sa jëkkër moo la dul jox xaalis bu doy wala soit.
Sa jëkkër, man de dama jàpp ne jëkkër boo nekkee ak sa soxna, lépp lu war si moom war nga ko def. Boo gisee joxu la wala defu joxu la rek, xamal ne y a quelque chose, wala peut-être liggéey bi moo demewul noonu. Mais ku nekk xanaa boo demee nga liggéeyu ceeg yooyu noonu.
Mais est-ce que
Certes que am na ñoo xamante ne aussi dañuy jël seen xaalis ko sànni.
Surtout.
Ah, aussi neexul ci xol de, mais ay tuur ak yooyu noonu moom.
Mais loolu yëpp lu ko faral di waral, nga yaakaar ne comme genre nekkul ñu may la koo xamante ne bëggoo ko comme borom kër.
Koo xam ne bëggoo ko.
Waaw, bu boobaa doo ko toppatoo comme ni mu waree par rapport ak bu nekkee ne yow ki ngay sëy danga ko bëgg, di nga def le tout pour mu kontaan.
Ah, aussi loolu aussi erreur la, nga dugg ci koo xamante ne bëggoo ko.
Mais mën na bañ a nekk si yow aussi, mu nekk say waajur.
Waa, ñu nekk ci say waajur, nga xas ba dugg ci say. Mais en tout cas lu la war sa digganteeg sa borom kër yi def ko. Bu nekkee dem ngeen ba neexootoo leen wala
Yenn sëy daal dafa xat daal.
Dafa xat, yéen ñaar mënatoo leen def, ku nekk mën nga dem sa yoon. Mieux vaut que ngay nekk ci sëy boo xamante ne bëggoo nit ki muy fay misère ba dem. Loolu aussi.
Ak itam soxna yi nga xamante ne bu leen neexee julli, bu leen neexee ñàkk julli.
Loolu moom dafa xaw a doy waar.
Doy na waar.
Jigéen moom normalement war nga mën a boo bëggee jur wàllu ay xutbu saamaan yooyu noonu yëpp, boo leen bëggee jur, foog ngay julli, di wooree, di woor weeru koor, di sol ay yére yu yiw, surtout am ay jikko yu rafet, ay valeurs yoo xamante ne daal mu si yow. Soxna Jaara moom, ni mu doon doxalee, valeur am, ay principe am, ni mu nanguloo borom këram, nekkoon nit ku yiw, moo tax mu jur tey si maam
Borom Touba.
Di borom Touba di moins ba tey àdduna yëpp di ko ndamoo, di ko defee référence. Boo demee Touba, macha Allah. Loolu nekkul ay sol ay daget wala di def di doxee.
Liggéey daal moo la koy may.
Liggéey moo la koy may. Foog nga liggéey, nangu sa borom kër surtout dafa am importance. Li ngay jël sa temps yëpp di génn ci biti di am ay xarit yooyu noonu, mieux vaut que nga jël sa borom kër def ko mu nekk sa xarit, nekk ngeen nekk ay ngeen am ay complice yooyu noonu. Dafa neex en fait nga am ak complice ak sa borom
Mais instant bi borom kër yi, genre xam nga nan laa ko mën a waxee, da ngay gis benn borom kër liggéey ba wàcc, xaw ma coono bee koy jàpp, xaw ma daal nu muy demee. Yow daal da ngay ñëw rek tàng sa kaw jabar et tout, loolu tamit dafa naqari si xol.
Non, borom kër moom, jigéen ni muy defee en fait effort pour nekk ak yow, pour
Surtout bàyyi ñëpp ñëw ne yow la.
Ñëw nekk ak yow. Yow am na yenn comportement yoo xamante ne waroo ko def doomu jàmbur, parce que dafa jóge ci kër, bàyyi ñëpp ñëw ba si yow. Am na yenn yoo xamante ne waroo ko comporter ak moom. Di ko neexal, di waxtaan ak moom. Parfois sa jar na nga dem jëndal ko dibi, ñëw tegal ko, yéen ñaar ngeen lekk.
Kafoore.
Kafoore, parfois ngeen ànd dem doxantu ji.
Zonde daal ñëpp si waat.
José waat, du faale kenn, dafa ragal jabaram ak yooyu noonu. Loolu yëpp deuxième dund leen seen dund.
Mais instant bi ku fi nopp sa jabar ba dof dina naan karak.
Danga kaa ragal? Non, pas ragal sax. Jabar ki daal ni muy defee effort pour nekk ak
Noonu la ku góor aussi war a def idem.
La waa def moom.
Jigéen war na am beneen xarit bu góor bu dul jëkkëram, est-ce que?
Non, man loolu moom d'accord ma si. Normalement sa jëkkër moo war a nekk sa borom kër, moo war a nekk sa xarit, moo war a nekk sa lépp. Tey jii nii mënoo jël comme par exemple tey li ñuy wax naan xaritu jëkkër Jëkkër la.
Jëkkër.
Loolu aussi war nañ see wax.
Da nga gis ñuy akolaatante, dem seeti ko parfois du fi nekk, mu ñëw ci kër gi waa di ko ataayal ak yooyu noonu. Mais loolu c'est pas du tout normal.
Da ngay gis la plupart si loolu.
Wala parfois nga ñëw sa borom kër, même lal bi ngeen bëgg si yéen ñaar ñëpp toog, wala moom mu ñëw di ci toog, mais loolu mais loolu am si droit.
Lal bi ngay fanaan ak sa borom kër, sa xarit jëkkër.
Tey jii nii jigéen war ngaa mën a jël sa jëkkër def ko mu nekk sa xarit. Man loolu laay conseillé képp koo xam ne day sëy. Nekk jël sa bopp di asaaroo sa bopp ci mbedd bi, fi nga tourné gis la, dem ci tuur yi. Mais boo toppatoo sa jëkkër, mu dem takk ñaare wala mu bàyyi la, chaque fois ay problème, ay histoire ngeen di nekk noonu ngeen def nag ba après mu bàyyi la dem xooli keneen wala ngeen tas, après ngay dem naan sama jëkkër nii, sama jëkkër nii, fu nekk nga dem taxaw fa, alors que yow yaa def lu tax.
Waaye di loo sa bopp.
Waaw, waaye di loo sa bopp, yow yaa def li tax sa jëkkër di comporte ak moom.
Xooli keneen.
Mais sa jëkkër tey boo nekkee ak moom xarit, lépp lu mu bëgg nga def ko, yéen ñaar doon am benn problème. Dañuy naan jigéen sax day defar góor. Tey sa jëkkër bu melee nenn ni, mën ngaa dem am yenn jikko yoo xamante ne sax mën ngaa dem ba dindi ko ci moom. Daana woon julli, bu fekkee dafa naqari deret ak loolu yëpp, mën ngaa dem ba changer ko ci moom complètement.
Mais loolu yëpp nga foog ne comme genre soxna ki mu dem tànn borom kër bu baax gënu ko.
Waaw, aussi loolu dafa am importance. Booy xool góor, da ngay xool góor boo xamante ne dafa am ay principe, koo xamante ne tey jaamu Yàlla, koo xam ne bëri na yërmande, surtout yërmande aussi lu am solo, parce que jëkkër bu la yërëmee rek mën na la defal àdduna.
Yërmande mooy lépp.
Yërmande dafa am solo. Koo xamante ne aussi tamit nag, même bu nekkee 500 ngeen yor, même boo nekkee da ngeen ñàkk 2000 francs ngeen yor, lépp lu mu am daal dafay partagé ak yow. C'est important. Mais koo xamante ne dafa nay, koo xamante ne du jàpp, du julli, dafa am xalaat, loolu yëpp ci relation bi la. Da nga koy gis, mais da ngay mel ku ko gisul, après mu dugg ci bëgg indi ay problème.
Wala Nga gis benn góor bu nekk fee toog yor di durus, sol ay yére bàyyi la, surtout loolu instant bi, jamono ji loolu moom moo si ëpp. Da ngay gis benn góor bu sol ay yére yu rëy, ay bàyyilaatam di lëfal lëfal ci mbedd mi, nga foog nit ku baax la, yiw sell, alors que boo duggee si moom, genre doo ko fekk loolu. Dañuy incarné loo xamante ne nekkul si ñoom au juste.
Waaw, loolu aussi day am, mooy trahison rek, nga dugg ci nit ki yaakaar ne nii moo nekk si moom, alors que tel n'est pas le cas. Loolu aussi dafa Sëy bi du yàgg.
Bu ko defee sëy bi du yàgg.
Loolu tamit nit lu nekk si yow bu ko def en fait si yow. Nit ki ne del dund naturel rek. Bu nekkee da nga am xatar wala genre yooyu noonu, mais wan ko, bu fekkee mën na ànd ak yow, mu ànd ak yow. Mais nit ki tey waroon Waaw, loo xamante ne nekku ci yow, mu koy kii ba ci sëy ba muy indi ay problème.
Bu ko woon loo xamante ne. Dëgg la.
Lépp lu nekk rek teg ko ci table bi, ñu xam ko.
Ñu xam, waaw.
Lépp
Bu la naree sëyal, mu sëyal la, si ce n'est pas le cas aussi mu xooli keneen.
mu Xooli keneen, c'est mieux.
Kon soxna Jaara, ñu jàll si beneen étape mi nga xamante ne moom moo nekk jigéen ak àddina, ndaxte ku tudd l'islam tudd àddina, ndaxte islam ci àddina lañ koy pratiquer. Ndaxte da ngay gis soxna yu bari bëgg bayre, bëgg buzz, surtout genre dafa bëri, dafa bëri instant bii daal, ba xam loolu jaral na leen lu nekk, jaay seen ngor, faire du n'importe quoi juste pour am buzz.
Comme ni ma la ko waxee sànq rek, nit boo jël référence, da ngay jël référence ci lu baax. Mais am na ñoo xamante ne tey jii nii dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di gis ñi nga xamante ne dañuy sol ay dëgër, ñi nga xamante ne dañuy dem ay plage yooyu noonu, ñu yaakaar ne loolu mooy seen vie. Am na ñoo xamante ne da nga leen di gis ñuy dund loo xamante ne nekku si ñoom.
loo xamante ne duñ ko Te loolu dalay sonal rek.
Dalay sonal, ngay jël ci ñoom référence, alors que yow sax, yow sa vie mooy gën a stable, parce que tey yow yaa ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, am liberté en fait, di nekk ak say xarit yooyu noonu, te ñoom sax amuñu ko. Amaana ñoom buñ tëddee sax duñ nelaw, parce que koo xamante ne amul kilifa, mu ngi ci appartement yeeg yooyu noonu.
Mais loolu yëpp xaalis, xaalis rek, xaalis rek.
Waaw, xaalis moo leen ko jaral. Cheveux bu gën a cher nga jënd, yére bu gën a cher nga jënd, dina xale yu góor yi di dem. Mais Waaw, da ngay gis ñoo xam ne surtout ñi nga xamante ne 17 ans, 18 ans, 19 ans, jël àdduna bi yaakaar ne
Looloo fi am de. Buy daanu mën nga ko téye say
buy daanu mën nga ko téye sa loxo. Léegi dañoo wow bët. Jigéen ñi léegi dañoo wow bët. Parce que da ngay gis léegi xale yu ndaw ñi sax léegi ñooy commencé di farantu. Alors que xale yu ndaw yi bu njëkk ñoom ay pilbam, ay foo yooyu noonu, ay sëbite, ñoom yooyu lañ xamul.
Te daanaka instant bi mère boo fi laaj lan nga gën a réccu sa àdduna, mu wax la diggante ba muy am 17, 18, 19 jëm kaw.
19 ans parce Que seen ndaw yëpp dañ koo foowee. Sa digg ndaw ci nga mën a liggéeyee lu bëri, ci nga mën a tey booy nekkee ndaw di julli, di jàng alxuraan ak yooyu noonu yëpp. Booy julli tey daf lay yomb en fait boo nekkee mag, di jàng alxuraan yooyu noonu, jotee am xam-xam pour say doom ëllëg yooyu noonu.
Mais bàyyi ba nekk mère di door a pratiquer loolu. Bëri na fi instant bi.
Waaw, di door a pratiquer. Loolu daf lay sonal sax, daf lay sonal. Loo xam ne sa loolu lu nekk sa ndaw daal, jéem kaa pratique moo ëpp solo nga nekk dem ba nekk mag.
Di bëgg jël affaire di ko.
Macha Allah, soxna Jaara, am na solo lool, macha Allah. Léegi lan mooy waral soxna yu bari fonkatuñu jàng, fonkatuñu sëy? Da ngay gis koo xamante sax day përëx përëx, yàkkamti dugg ci sëy, alors que bu fa duggee dafa fekk lu ko neex.
Jàng bi déjà ñu ñëw si. Bu njëkk boo tolloo si jàng, jàng bi rek ngay focus. Ba nga am sa entrée en sixième ak CFE, dem am sa BFEM, am sa bac, après dem xool formation nga def wala da nga dem université. Door a commencé xool sa vie, lan laa si war a def yooyu noonu. Mais tey jii nii, génération bi ñu toll nii, xale yu ndaw yi da ngay gis dañuy teel a yor téléphone, nekk ci di farantu, nekk di xool lu bon yooyu noonu. Parce que surtout parents yi aussi amatuñ contrôle ci seen doom yooyu noonu waa.
Ñu bëri duñu bàyyi xel.
Fu leen neex dem, samedi bu jotee soirée yi, concert yi, doo comprendre dans en fait. Mais boo tollee ci sa jàng, normalement focusal ci jàng bi rek, lu am nga door a xam ne loolu la. Mais aussi pas de responsabilité toujours ci parents yi rek, parce que da ngay nekk ci sa wetu doom di jàmmat ay
Joxuma cër, defuma lii.
Waaw, aussi yooyu noonu. Joxuma ndekki amul tey, añ amul, reere amul, léegi nga dem ba dugal ci loolu xelu xale bi.
Te la plupart émigration clandestine bi, loolu moo koy indi.
Loolu moo koy waral parce que nga xëy ci biir kër gi aussi kenn considéré wu la.
mooy la principale cause.
Ndekkeeg yooyu noonu, nga gis sa sœur yeeg yooyu noonu, frères yi, ñoom ñëpp mënoo leen servir dara. En fait da ngay émigré rek.
Wala nga gis Sax caat, boo nekkee caat nga teel a yor, yow la ñuy gën a favoriser que taaw
Ñu gën la considéré exactement que yow. Léegi yow nag loolu daf lay tax nga bàyyi sa jàng, lu nekk nga bëgg see dugg.
Abandonné lépp.
Am na ñoo xam ne dañuy ay tux yàmbaag yii nii, nekk loo xamante ne lu naturel la, ay agressé yii nii yëpp, ay sàcc yii nii du naturel. Tey jii nii sàcc nga nekk di dàqante nii, loolu neexul ci xol. Tey ku sañoon di nga am liggéey boo xamante ne ci ngay jàpp, mën cee dimbali say waajur, mën cee yor sa bopp, ut sa jabar ak say njaboot, nekk ak ñoom. Jàng daal lu am solo la. Su ma doon conseil sama mbokkum jigéen ñi, muy góor ñi ak jigéen ñi ak ñëpp, ku nekk di nga focus ci sa jàng, jàng ba am li ngay am, nga dimbali sa yaay, dimbali sa papa. Donte am na ñoo xamante ne sax wërsëg, seen wërsëg nekk si jàng, mais ci nga tollool def ko, lu Yàlla def rek après nga xam ne loolu la.
Donte sëy du wees. Dëgg la.
Même bu dee ab tuuti xam-xam sax di nga ko am ci jàng bi, dina la servir après, un jour dina la servir. Lépp loo nit, lépp loo pratiquer rek, un jour dina la servir ci dara. Nit bu la waxee dara sax, jël ko nga téye ko, parce que un jour mën na ñëw tamit mu servir la. Nit ki warul di waxante wax ak yow nga koy soofantal.
Surtout xale yu bari instant bi, mag buy wax ak yow sax nga sànni ko loxo. Surtout say waajur wala nga tontu ko ay tontu yu ñagas sax.
Nga sànni ko loxo, doo ko déglu, ki dafa soof, dafa bëri wax. Je comprends li ngay wax. Xale boo nekkee mag, mag moom yàgg naa dund, yàgg naa xam li ne ci àddina ak yooyu noonu. Buy wax da nga ko war a déglu, xam li muy wax nga jël ko def ko xam-xam. Boo nekkee mag di ko déglu muy wax xam-xam nga koy téye, loolu dina la servir lu bëree bëree bëri. Mën nga dem bay waxtaanee mag yoo xamante yow xam-xam bi nga am sax ñoom amuñu ko.
Instant bi lan nga nekk di wax, ban leçon de morale ngay jox suñu mbokku jigéen yu yàkkamtee sëy?
Ñi nga xam ne dañu yàkkamtee sëy ji, sëy de dafa nekk loo xamante ne moom comme loo xam ne c'est à vie.
Dafa diis.
Da nga ko war a xool xoolaat ko balaa nga ciy dugg, parce que yàkkamtee wala sa situation famille tax ba nga dugg ci sëy,
Di nga ko réccu.
Même di nga ko rëccu. Boo ko rëccu ba nga ñëwaat ci say famille, ñoom duñ la considérer. Boo ñëwaatee say mbokk duñ la considérer, kenn du la considérer. Kon mieux vaut que nga focus ci sa jàng, wala bu nekkee am nga liggéey bu la wóor ne lii dinaa ci réussir, bëgg nga ko, nga dem Sëy dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la.
Nga suivre ko.
Xoolal ki nga bëgg, ki nga xamante ne doy na la borom kër, nga nekk ak moom, sëy ak moom te Yàlla rek tax. Loolu mooy tax nga jur fa ay wàlliw, jur fa ay doom yu baax. Su boobaa bu nekkee sa borom kër femme au foyer nga, sa borom kër mën na la partager ak yow loo am, nekk ak yow, mën nga ciy dimbale sa papa ak sa yaay, dimbale ci say say am di jàmm, say mbokk yooyu noonu.
mbokk, say frère, Soxna Jaara, ñu lay laaj kon sutura bi jigéen di am si néegu sëy, ba xam loolu yow yaay xam le comment, wala sa yaay moo la koy jàngal leçon yooyu, sa yaay moo la koy transmettre?
Ay sutura yooyu noonu waaw, parce que tey jii nii balaa ngaa sëy ji, di ngay gis sa tante, sa bàjjan, sa yaay, sa papa, ku nekk dina wéet ak yow, ne la boo demee lii ak lii ngay def sa borom kër. Am na ñoo xam ne moom duñ jëfe ndigal, mais am na ñoo xamante ne képp kuy dem di nga gis sa yaay wala sa papa wala kenn dina wéet ak yow, wax ak yow.
Surtout yaay yi, ñoom ñoo si gën a sonn.
Ñoom ñoo si gën a sonn. Boo demee oyofal Sa borom kër, lu mu la wax defal.
Lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi.
Waaw, loo war a def, def ko. Lépp dala koy conseil en fait. Loolu da nga ko war a jël nga dugal ko sa bopp. À chaque fois dara nar a xew wala yooyu noonu rek, rap fàttalikul en fait li la sa yaay waxal wala sa bàjjan wala sa papa. Parce que ku nekk ñoom jaar nañ ci sëy. Xam nañ ni sëy di déroulé. Comme bu ñu la waxee dara rek, jëlal loolu comme arme.
Mais la plupart ci soxna yi duñ def loolu de.
Waaw, duñ jëfee ndigal. Génération bi léegi moo doy waar rek. Parce que ñaata divorce ngay dégg par jour? Ñaata divorce? Ñi divorce, divorce bi dafa dem en fait bu bëri ba sàpp ni sax une deux trois. Kii tas na, une deux trois, kii ñibbi na kër
Mais am na femme yoo xamante ne la plupart ci femmes yi, je dirais, genre buñ divorcé dañ ciy fier, alors que bu njëkk boo divorcé woon gàcce lay doon ci yow.
Gàcce lay doon ci yow, pour nga génn sa néeg sax problème lay doon. Mais tey jii nii dañ njëkkeewu ma ko fi, mujjeewu ma ko fi, loolu rek ngay dégg.
Bu ko defee àdduna bi gën a jaxasoo, loolu rek moo koy waral.
Waaw, affaire bu demee ba bëri kay, yow boo koy def sax da ngay naan njëkkeewu ma ko fi, mujjee ma ko, loolu rek ngay wax. Mais tey jii moom sëy moom dafa nekk loo xamante ne lu sacré la.
boo ci dugg xool ko, xoolaat
Boo ci nekkee daal, nga nekk ak sa borom kër, lépp lu mu bëgg nga def ko, yaakaar naa yi ñaar doon am benn problème.
Dëgg la, surtout boo amee.
Surtout waxtaan, communication bi aussi daf ciy am importance.
Solo.
Boo nekkee sa borom kër lam bu jaree sax parfois boo leen amee problème nga xaar ba xaaju guddi bi nga yee ko. Wala waa nga yee ko, waxtaan ak moom yooyu noonu.
Ci njekk ak teraanga.
Ak kenn du leen dégg. Waaw, bu leen xëyee ngeen nekk seen jàmm. Kan moo leen di xamal? Kenn du leen xamal. Da ngay
Mais la plupart si jigéen ñi, boo amee problème une deux trois, sa jëkkër mbañ na la, genre yow yaay def li tax de, mais une deux trois nga woo sa yaay: allo papa wala allo yaay, sama jëkkër lii, sama jëkkër la, alors que yow ba nga siy dugg, yow lii yëpp waxoon nañ la. Am na la plupart des femmes dañ lay wax sa jëkkër lii moytul, defal defal li, mais loolu yëpp yow yaa ko indi, coow li yëpp.
Non, nekkul une deux trois lu xew rek nga woo sa yaay wala nga woo sa papa, sa xarit yi, ñëpp di la xamal. Loo xam te mënta ñàkk ba mënta ñàkk, mën nga woo sa yaay. Sa yaay, yéen ñaar daanaka ay xarit ngeen doon. Duñ nëbbante dara. Nga woo sa yaay, nga expliqué ko lii ak lii. Léegi moom mën na woo sa jëkkër, waa.
Ngay éviter aussi Nga éviter aussi problème boo am rek wax ko sa xarit aussi.
Wax ko sa xarit, waa, parce que xarit yi ñoom ñooy yóbbuwaate. Surtout confiance bi nga xam ne da nga koy jël def ko, jox ko sa xarit tellement.
Mu ñëw trahir la.
Confiance nekkul n'importe qui en fait lañ koy jox. Koo xamante ne wóolu nga ko ba wóolu ko dëgg, mais man loolu sax d'accord ma ci. Sa yaay mën na nekk sa xarit, lépp lu la naqar ci sëy nga xam ne mënta ñàkk ba mënta ñàkk, mën nga cee waxtaan ak sa yaay.
Mi ngi mel ni nga am genre sëriñ bu mel ni Cheikh Taysir rek. Ñu koy sante Yàlla. Dina la jàngal ci l'islam, sa diine lépp, mais aussi dina la jàngal sa néegu sëy ni ngay doxaleeg lépp.
Waaw, moom bépp problème wala souci boo am rek, boo ñëwee waxtaan ak moom, li muy njëkk a def mooy dalal la. Bu la dalalee ba noppi, nga expliquer ko li mu lay expliquer. Li mu lay njëkk a wax mooy loolu dara.
Dëgg la.
Bu defee nag ndeysaan nga wàccaat mu ko fa yow foo yooyu noonu daal.
Teg ci fii àddina la aussi. Problème mënta ñàkk.
Problème mënta ñàkk. Mais dee ci waxtaan ak ñi si jar a waxtaanal rek, après bu la joxee réponse wala solution rek, après nga xool noo ko jëfee. Tas moom balaa nga kaa def dëgg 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 war naa jël lu ko tax. Mais une deux trois rek nga tas. Jël say bagage dem sa kër yaay.
Même sama baat.
Même sama baat, waaw.
Tàmm nañ ko léegi.
Non, non, non.
Ah soxna Jaara, kon ñu jàll ci question bi ci topp. Mu nekk ba xam liberté jig na jigéen ou pas?
Non, non, liberté jigul jigéen. Li jig góor jigul jigéen. Parce que jigéen boo xasee ba asaaloo sa bopp, joxe sa bopp, daanaka jeex na. Alors que fekku ci góor. Donc jigéen dafa war a gàtt tànk, toog ci kër gi, jàppale waajuram, wala daal nga xool noo xamante ne di nga ko organiser woo ba doo nekk ci mbedd bi à chaque fois di dox yi, fu ñu tourné daal gis la ak yooyu noonu. Soo man daal téye sa bopp.
Gàtt tànk.
Gàtt tànk c'est dafa am importance. Bu fekkee da nga war a jàng, nga jàng. Bu nekkee am nga loo xamante ne farata la, nga dem doxi ko te ñëw. Loolu laa gis, mais pas que fu ñu tourné daal gis la ngay asaaloo sa bopp, appartement, dem ci ay appartement, dem ay rendez-vous, lu ne nga dugg si. Loolu moo lay yóbbee lu ne. Parce que góor moom boo nekkee ak moom lu nekk la lay wax, nekk sa noppi di wax ak wax.
Naal defal li, naal
defalee waa, naa la defal li, naa la defal, gëm loolu loo xamante ne amul. Ba nga asaaloo sa bopp, joxe sa bopp nag. Après fi ngay nekk di waaye di lu ne nga dugg ci sa morom yi raw laak.
Kon soxna Jaara, macha Allah, am na solo lool. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokkum téléspectateurs yi, ndaxte li ñu desee ci temps bareetul.
Waa bi tey si ñu tàggatoo ak mbokkum téléspectateurs yi ñu doon seetaan, ñoo àndoon ak yéen ci émission bii di Ëttu Jigéen Ñi. Di sant samay ñaari waajur, di sant Cheikh Taysir. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, soxna Jaara, def nga lépp, macha Allah, daanaka am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Njëkk a gëm, jigéen njëkk a shahid, jigéen la Yàlla tudde sar ci Alquraan.